Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Sénégal, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di leen wax ni nag tey damay def direct ci président Macky Sall. Président Macky Sall, li tax may def direct ci moom mooy am na ci loo xamante ni Yàlla su borom dogal na ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, ñu ngi ci doon fan yëpp ñu ciy ñaxtu ak a grève. Président Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, si li ma jàngat mooy déglu na leen, parce que ki la dégluwul mënu laa dégg bay jéem a saafara li ngay ñaxtu. Kon saafara boobu mu jóg ngir saafara li nga xamante ni moom la jàngalekat yi di ñaxtu, kooku dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, parce que tamit nag ku deful dara doo dégg waaw góor, parce que mënoon na ko dégg téen bañ leen a faale, mais Yàlla su borom dogal na bi mu déggee njabootam di woote wàllu, taxaw na ngir wàllu njabootam. Kon ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Président Macky Sall, ba tey may ñëwaat ak yow ci wàllu ceeb bi nga xam dañ ne woon seer na lool, diw gi seer na lool, dund bi moom Sénégal yëpp doon ko jàmbat. Bi nga demee ba am ci taxaw seetlu, taxaw nga carrément joxe ay prix, nee nga da ngay wàññi dund bi, mais jusqu'à présent ba léegi borom bitig yi ba léegi wàññiwuñu du wàññiwuñu ceeb, wàññiwuñu dëwlin. Loolu bëggoon nañ nga bàyyiwaat ci xel, defaat ci ay gëstu, xool ba xam borom bitig lan moo tax ba léegi bu ñu fexe ba wàññi prix ceeb boobu ak prix diwlin jooju. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, parce que njàmbat yooyu yëpp jaaroon na fi nag, Sénégal yëpp di ko jooy bañ yeggee woon la ko. Kon comme yaa ngi ci taxaw di am loo ci saafara, du ñu def lu delloo la njukkal, di la sant, di la gërëm, di la wax ne la réew mi suñu réew la ñun ñëpp. Del déglu askan wi comme ni ñu la ko waxee woon, xam seen boolu njàmbat, di ci jàpp ni nga ci war a jàppee. Loolu sa wareef la. Kon mbay bay la baatu am baatu askan wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla su borom may jàmm te defal ñu ko mu sax dàkk abadan daayi man. Jërë ngeen jëf askanu Sénégal yëpp, ba beneen yoon incha Allah.